Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom gën ko fay yàggal lool te wéral ko, balim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp, sunu borom fekk ko ci ak ndimbalam ak tawfiqam. Ñu ngi ziyaar mboolem mbokki jullit yi, di ziyaar mbokki taalibe yi, di wax ne ñu ngi teew tey jii 27 ci weeru décembre ci bisu xasiida bu Mbàkke Bawal, ci njiital kilifteefu Serigne Mouhamadou Kiimaan Mbàkke. Ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ne itam jëwriñ ji mu tekki sunu diggante muy Serigne Mouhamad Thiam, ni ma koy waxee, muy jële ci Serigne bi duñu andil, waaye di jële ci mbooloo mi itam di yóbbul Serigne bi. Mu mel ne kon ku fi teew ku nekk ak ku fi nekk ku nekk rek, day mel ne nuyoo boobu ak kilifteef googu dañu koy jëlee ci Serigne Mouhamadou Kiimaan Mbacké, waaye ci moom lay dallu itam. Mu mel ne ñu ngi taxaw ak sunuy bokki taalibe yoo xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi, ndax borom Touba dafa wax ne xaside yi maa ko bind, waaye ñi koy jàng nag maa leen di tànn. Tànn googu mu def nag moo waral mboolem ñi nga xam ne dañoo doon ñuy yëngu ci xasida, sunu borom boole leen ñu lëkkaloo doon benn, waaye bëggante, soppante, waaye wëllërante itam, waaye am yëg-yëg yoo xam ne itam ku ci yëngu sa moroom dana yëg ne sa moroom mi ngi yëngu. Loolu mooy sababu bisu Mbàkke bi ñu nekk tey. Mën nañ ne mboolem ñu nu bokkal xasiida yi, ñu leen wax ahlu xasiida, ñëpp teew si nañu. Mu mel ne ci sama wàllu ndeyjoor waa Refane ñoo fi taxaw, jëwriñ ji Serigne Moustapha Faye, waaye mel ne waaw Serigne Ilimane Diouf kon mooy jëwriñu Refane. Kon sama càmmoñ maa ngi dend ak Serigne Malick Diouf, mu bokk ci mbooloom Touba Ñande, waaye sunu jëwriñ bokk ci Serigne Cheikh Dieng, bokk ci Mawaahibu Naafi Touba, moom it mi ngi teew. Kon day mel ne dañuy taxawal foofu kaddu yi, jàllale ko ci ñoom ngir mu dikkee ñoom kaddu yi dana gën a yaatu, waaye dana gën a ubbi ko ba liñ bëgg a xam lépp ñu xam ko ci jaxasoo gi nga xam ne ahlu xasiida jaxasoo nañ ko, ba ku ci am bis mboolem raison yi yëpp ku ci nekk mbooloo bàyyi fa ñëw teew si ci sa bis. La ko waral nag mooy boole gu leen Sëñ Tuubaa boole ab liggéey ci xasida yi. Kon ñu ngi jàllale liggéey boobu, bu ko defee ci sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom, bu ko defee ñoom ñëpp ñëw jàllale ay kaddu ngir loolu yi gën a mën a leer bu baax a baax, incha allah.
Aousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Ki jëlee kaddu di Mouhamadou Moustapha Faye, Touba Refane, ci kaddoog Serigne Elimane Diouf ak mboolem waa Touba Refane. Dañuy jiite nag axlu xasida ki nga xam ne moom Sëñ Aline Diop xidma jiite, muy jiite bu am solo ci ndigalam la ñuy waxee, ndax moonu dëkkope bi Serigne Mountakha joxe ndigal boo woote bésu xasida Touba, ci la ñu boole woon ay son yi nga xam ne mooy Njaareem, Mbakke Bawol gi, Bambey, Refane, Xombol, Kaolack, Gandiaye, Gosaas. Son yooyu nag lépp loo xam ne ni sëñ bi da koy woote fi mu toll, rawatina sëñ Amsatu Mbakke, son yooyu ñooy bokk di doxalante di demlante. Loolu moo waral suñu teewaay fii tey ci Mbakke Bawol, nun waa Touba Refane teewal fi nag son yi nga xam ne mujj mënuñoo mujj teew, ndax daa am bés yoo xam daa ne ci suñu kanam yoo xam ne ñoom ñoo koy taxawee, moo tax ñu teewal leen fii. Kaddu yi itam sëriñ Momar Diop léegi la fa jógee, do son boobu yëpp sëñ Momar Diop moo ko jiite. Ñu ngi jëlale ay kaddu ci kaddoom moom sëñ Momar Diop. Di leen sant bu baax a baax, di ñaan itam bu baax bés bi ñu teew fii, ñu teew fi ay déwén yu baree baree bari. Ñi koy taxawal tam sunu borom gën leen a kattanal ba ñu gën koo mën di taxawal. Nu ngi sant bu baax a baax, di jéglu ci kaddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu nuyoo di ziar mbokki taalibe yi ñu toogandool, ñoo ngi sunu kàddu di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te may ko wér, waaye yàggal fi lool sunu jëwriñ sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou. Gannaaw loolu ñu ngi sant bu baax a baax sunu mbokk waa Xadaayil Fadaayil bu Mbàkke, ñoom ñi nga xam ne ñoo am tey ji bisu xasida bi, yëgal ko mboolem ñi nga xam ne ñu yëngu ci xasida ñëpp. Ñun ñi ne xam nga sunu teewaay fii tey mën nañoo waxee ci tur bi nga xam ne mooy diwaan ahlu xasida, ngir sabab bi mooy ginnaaw diwaan ahlu xasida dañoo bokk ca ñañ wax ne ñoo ko jiite, walbatikuwaat di coordonnateur national bu diwaan ahlu xasida. Kon bu ñu teewee jotaay bii war nañ fee mën a yëkkati kàddu ci turu diwaan bi. Kàddu yi nag Dañ koy teewale sëñ Aliou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu diwaan bi, ndax xam ngeen ne xat-xati jamono ji la, waaye daa war na teew fii ne ci bis bi, waaye mel na ne ñii teew bu ñu teewee teewaale nañ ko. Moo tax ñu ngi koy sant di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te may ko wér. Lii nga xam ne nag noonu la waa Réfane def ànd ko ak tund woowu wépp seen zone boobu ñu nekk, loolu yaakaar naa ne moom la ñëpp waroon na def tey ci bis bii. Fii ci Touba it nga xam ne moom it zone bi féetee nga xam ne mooy bu naafeex ñoo fi nekk ahlu xasida bu Touba Njenne, ñooñu it noonu la ñu àndandoo waate ñëw ci bis bi tey. Kon daal mel na ne tey diwaan bi ñëpp teew nañu, ndax bu dee ñaari zone yi gën a jege Mbàkke ñoom ñëpp àndandoo nañ teew fii, mel na ne kon ñëpp teew nañ. Ci loolu nag liggéey bi moom li ci mat a soññee rek mooy nu gën a jàppoo, gën a booloo, gën a doon benn, ndax mbooloo moom mooy doole. Kon nag nii nga xam ne la ko zone bu Saloum bo bi nekk fii ci Mbàkke ànd ak waa Touba defee, defe naa loolu moom mooy liggéey bi. Gannaaw bi ñi ngi soññi mboolem ñi nga xam ne ñi ne ci liggéey bi di tabbiguñ ci diwaan ahlu xasida, ñu xam ne dara gënta yaatu lii liggéey bi nu yor muy diwaan ahlu xasida. Fu mboolem xasida nekk ak fu ñu war a mën a déggee nañ ñëw àndandoo ak noonu ci liggéey bii, ndax bisu xasida bii nu génn di màggal xasida yi, ku gis taxawaay yi nga xam ne am na solo lool te diwaan ahlu xasida def ko, xam ngeen ne loolu ak booloo moo ko man, ndax lañ war a dajal lépp dajaloon nañ ko ba mu doon benn takk, nu àndandoo jëf ko ci bis Sëriñ Amsatu bii. Bis booba it Sëriñ Amsatu wëlbatikuwaat daanaka féetalawaatee lépp ahlu xasida, mu jëm ci wàllu njàngum durus maag njàngum yëkkati maag lépp mu féetalawaat nu ko. Loolu di liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla diwaan ahlu xasida def na ko ci bis bi. Kon daal li ci des rek mooy xanaa nu waajal guddi gu tedd gi nga xam ne woote nañ ko muy guddi ajuma le 30 décembre, le 30 janvier, ñu war ko def ci Poroxaan, war ko ànd ak diwaan bi yëpp rek, rawatina diwaanu ahlu xasida li féete wa diggante Poroxaan ak Ñoora. Ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi waaj bu baax a baax. Kon daal ñu ci gën a soññee di sant bu baax a baax nag waa Mbàkke ci taxawaay bi, ndax ku teew ci bis bi xam ne organisé nañ ko, li ñu war defi def nañ ko, te loolu mooy leen war. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi bila nihaya kama law shukru bi xayri xaaya wa salawatuhu bi xayri xadadi ma salaamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baxdu fa innani li si jalali abdu. Barke borom Tuubaa mi nga xam ne moo wax abiyaat yooyu, yàlla dogal mu boole nu ci nag, ndax looloo waral lii. Fa innani li si jalali abdu, boole nag ak julli. Waaye waxtasimoo bi hablillahi jamihan wala tafaraqoo fi sëñ Cheikh Dieng kii muy diwaanu ahlu xasaayid, bennoo gi nu bennoo, loolu alxuraan la. Waaye yaa rabbi ijhilil murida maa fi isnikal azim wa samlaj maa, loolu moo juraat lii. Kon nag li am solo dëgg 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 mooy nu xam ne lii du sunu xalaat, lii du sunuy pexe, waaye lii ndigal la loo xamante ne yàlla moo gën a bëgg doomu aadama yi doon benn di jaamu yàlla. Moo waral jumaa yi, moo waral jàkka yi, moo waral daayira yi. Léegi nag kon loolu moo jur bésu xasaayid yi ngeen di gis. Léegi kon li ci mbokk yu njëkk yi wax ak abiyaat yi ma jot a indi rek aw lay la ci kuy dégg nga xam ne kon lii nekkul xalaat, mais ndekete lii topp ndigal la. Ni ngi ñaan nag rafetal ko ba nga xamante ne xalaa kuli xaal suñuy setaat dañ ciy ne. Beneen ba ñu ngi leen di fàttali bu baax sëñ Moustapha muy bésu daayira ahlu xasaayid Njene le 16 janvier incha allah, le 16 janvier la bii di ñëw incha allah. Kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax itam. Yéen daal hadaiqul fadail bii nga xamante ne géeju ngeneel gii ñun ñëpp yàlla nañ ci sëmb ñun ñëpp. Te hadaiqul fadail nag mooy mbindum borom Tuubaa gépp nag, du xasida gim ko jagleel rek, waaye lépp loo xam ne mbindum borom Tuubaa rek mooy géeju ngeneel. Kon noo ngi tuub tey jéeg lu baax, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara, di amaat mbégte lool ci teew bi ñu teew fii ci Mbakke muy bésu xasida. Ñoom ci kontaan ne lool gannaaw bu ñu bokkee alu xasida nga xam ne Serigne Aliou Diop Xidma moo ko jiite. Dañu doot beneen fédération boo xamante ne dañu boole nekkaat benn muy diggante Mbakke Bawol nga xam ne jawriñ ji mooy Mouhamad Thiam. Boo demee Gaye Ndiaye, Samba Diaw moo fay jawriñ ja, Gossas Moustapha Diagne moo fay jawriñ ja. Boo dikkee Bambey, Mbagay Sarr mooy jawriñ ja. Nga ñëw Touba Refane, Elimane Diouf mooy jawriñ ja. Nga dem Xombol, Serigne Moussa Faye, Serigne Moussa Diouf mooy jawriñ ja. Boo ñëwee Touba Toul, Serigne Badara Diop mooy jawriñ ja. Kon noonu la ñu ànde liggéey bi, nga xam ne képp ku sa bés ñëw muy bésu xasida, dañuy ànd nun ñëpp dem ca bésam boobee, jàng fa xasida, jàng fa alxuraan, def salaatu ala nabi ba mu mat.
Ñu yéege ko noonu lañ ko defee. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bañ a guddal. Yàlla sax boobu nangu ci barakata rasulillah. Jërëjëf.